Ndax tàyyi woo ci warloo tàyyi ci forme méforme, forme méforme, ndax lii da nga koy téye ba sa carrière jeex wala da ngay delluwaat def li nga defoon? Boo amee combat, mettre beaucoup de moyens, dem INSEP fight, ñëw bien daan, après ainsi de suite, après ainsi de suite. Ndax lii loo bëgg teewaat la.
Waaw, sport moom mooy kon li nga wax rek, léeg-léeg nga am forme, mais bis boo ñàkk doo am dara. Parce que sport moo mel noonu, bis boo war a ñàkk sa lépp lay réer, muy forme ak muy leneen ak leneen. Donc sport daal moo nekk noonu, y a de haut et de bas. Donc sport moom, da nga koy calculer ci lépp. Blessure da ci am lu yàgg. Leen yi doo mën a tenir yenn yi, affaire bi jàpp la léeg-léeg mu bàyyi, sport moo toll. Mais aussi tam bu ñu fàtte ne mënoo nekk xale commencé entraîner ba ni ngay jëm mag, ni nga meloon nga bu ko mel, wala ni nga li nga yoroon ci li la waroon mënul nekk. Looy gën di dem at yi di gën a jouer, di wane boppam aussi.
Ok.
Mais daal toute façon ak suñu staff, lu ñu war rek dinañ ko def. Ndax combat bi, wax dëgg Yàlla, man 4 heures du matin laa doon jug di dem entraînement, di def trois séances, moom laa eggaliwaat fii rek. Donc mu nekkoon combat bu ñu respecté kon ni ko adversaire bi respecté. Mu nekkoon aussi tamit combat capital. Moo tax mbër bu ñu ñëwee léeg-léeg mbër si meeku ñu naan nekkul ci forme wala ay 50% wala 60%. Dama naan ñi waroon nañu simmeeku benn sax benn un mois ñu koy def sport, ci la ñuy xam 50% wala 60%. Ñu xam lan mooy mbër. Classe buur géwél gi ak classe Fadam seytaan ak rambaaj yi. Donc il faut ma yóbbu leen salle wala géej.
Sa copain la, say copain lañ.
Waaw, su may copain lañ, du dëgg.
Waaw.
Tellement que sport Moodu dafa métti, waxuma la ak bu mbër.
Waaw, sport de combat.
Surtout mbër.
Bu mbër.
Waaw.
Kii lu mu daj, est-ce que mën na ko wax?
Déedéet.
Man entraîné naa barki Seydina Mohamed bay jooy ndax ay coono yu metti. Kii li mu daj moom mënu la ko wax.
Déedéet.
Ah, te benn temps amuñu ko. Pare fa jaamu fa Yàlla, kii xam nga ceddaloon def naa ko ibaadu jour boobu. Doon na jaamu Yàlla. Tellement que dañoo concentré woon ci lu bari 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 bari.
Mais bu ma déggee Balla Gaye, depuis mu commencé dem INSEPS, man su ma koy déglu mu wax, j'entends man benn nit boo xam ne dañ koy xaw a form, dafa mel ni dañ koy formaté ci boppu, def ci bopp bi un esprit sportif.
Waaw, mais c'est normal parce que foofu moom sportif au niveau da nga dañ lay ci comportement bi, ci lekk bi, ci naan bi, lépp li nga xamante ni doomu aadama war na ko def rek pour correct, dañ la koy def.
Waaw. Waaw. Ngir bul falaat. Waaw.
Parce que foofu ñu nekk sport étude moo fa nekk. Am na formation ñi fa ñoo xamante ne xale yu ndaw lañ, fa lañ màggee, defandoo fi lépp, xamuñu fenn lu sport, jàng ñëw tëdd pare lu ñu war a dem dox ñu dox ko seeti seen parents. Donc ñun bu ñu fa nekkee dañuy mental normal boo xamante ne day jouer suñu xel que ni ñun bu ñu sporé dañu war a toog normal, xel mi ibbeeku, mental bi. Donc ci lu bëree bëri bëri loolu c'est important pour sportif.
Ci côté mental ba tey Tafa, avant ce combat ak Balla Gaye daa am communication yu doon daw, te man j'étais sax contre communication yooyu, muy Tapha Tine ñemewul Balla Gaye, te loolu du wax. Mais bu ñu seetaanee combat bi nii Tapha Tine bëree ak Tapha Tine ni mu ñëwee taxaw bàyyi Balla diriger combat bi ba ni combat bi jeexee, est-ce que tey ñooñu bu ñu ñoom toogaatee di wax, est-ce que ñoom duñu ne ñoom am nañu dëgg?
Yeah, Modou, maa ngi lay nuyu. Xam nga man comme li ñuy wax ci làmb rek, man làmb bu ma yoroon poti taay kon waxaduñu ko quoi. Man làmb sama doole ak suma taay moo ma ci bàyyi ak dondu ko.
Dëgg la.
Kon bu ñuy wax nañu wax leneen quoi. Dinaa leen tooñ mooy Assis, Balla Gaye ak Baye Ndiaye.
Waaw.
Ma ne leen ñoom lan la ñu ragale waa ji, loolu laay question bi ñoom laa koy delloo quoi. Waaw, mais man moom voilà muy noonu quoi.
Ci biir combat bi dafa amul benn moment ci biir combat bi nga am blessure ci combat bi?
Waaw, loolu moom am na ci combat bi, mais sport de combat la quoi. Combat man sport yëpp laay siif.
Ok.
Sport yi ci monde bi yëpp laay siif quoi. Dóor nañu nit ci ring bi mu dem nan lañ yaamal xëy am dem wàcc liggéey. Kon man tey xam nga bu ma demee ba ci combat bi ma am benn douleur bu may sentir, voilà, continuer suma combat, voilà loolu la quoi. Xam nga dem naa ba,
Handicapé na la ci combat bi,
Mais pourquoi arrêté wuloo comme que
waaw, dem naa ba sama
signalé ko.
luxation la muy doon signalé ko médecin yi xawaat la.
noo gëm am gëm-gëm am yàqin ne damay daan waa ji rek quoi. Man lu ma gëmoon la suma bopp quoi. Boobu gisuma woon dara lu dul ter waa ji dem suma yoon.
Voilà, loolu la quoi. Mais
Malgré li combat bi di métti métti ci yëpp ci yow, toujours jusqu'au bout yaa ngi ne da ngay daan.
Da ngay
wallahi lazim, wallahi lazim, ku ne gëm-gëm boobu nga am, moom gëm-gëm boobu la amoon, man tam
Très bien, ça c'est conviction.
waaw.
gëm-gëm boobu la am. Voilà, loolu la quoi. Mais dem naa boo xam nga sama benn partie bi, voilà, mooy loolu quoi. Mais lépp sport de combat la, man dama koy delloo ci sport quoi.
Esprit gagnant, macha allah.
Yee nan la demee quoi.
Loolu esprit gagnant la, loolu kuy bañkat mooy mel noonu.
You know,
Macha allah, Bour Gueweul dañuy dellusiwaat foofu. Ñu ñëwaat parce que Balla Gaye ak Tapha Tine bëri nañu ba pare. Te tout au long de la préparation ñun ñoo ci nekkoon. Xam naa balaa ngaa ñëw rek joxaatal ma sama papa Mbaye Ngoné Fall mu tijjiwaat waxtaan wi. Papa, gis nga sa ñaari doom yi li ñu bëre. Loo wax Fall?
Ci yow laay commencé ba pare.
Nga ni
Ci yow laay commencé ba pare.
bismillah papa.
Damaa dégg ci say reportage nga taxaw ne ah, gàllaaj mën na laa aar, gàllaaj mën na laa yóbbu ci lenn, gàllaaj mën na laa musal, waaye nag di nga toll foo xam ne gàllaaj. Combat bi gis nga ci gàllaaj wala gisoo ci gàllaaj?
Gisuma ko ci de.
Ah, kon gàllaaj amu ci.
Gëwuma ko ci, gisuma ko ci, gëwuma ko ci.
Gisoo ko ci benn yoon, feeñul ci benn yoon, amu ci kenn ku nu jekku mbaa ku jekkadi ci gàllaaj.
Déedéet, benn yoon. Gisuma ko ci benn yoon. Loolu de laa gëm, gisuma ko.
Très bien, àddina dégg ngeen Modou Mbaye.
Loolu laa gëm.
Waaw, gisul gàllaaj, amu ci, gëmu ko, feeñu ci.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw,
Ana waa Géejawaay?
ñoo ngi fi.
Waaw, say pant yëpp ñoo ma yóbbante. Képp kuy supporter Balla nee na ma soo demee waxal ma ko kàddu gii, ndax ci yow noonu ko mën a waxee. May leen ah, ñu ne ma neel Balla Gaye ku yabaate la, yab nanu lool. Ndekete Balla Gaye su ko neexee mën naa toll nii, rajeunir nii, yor ay abdominaux tracé, mole yi feeñ ak fees bi génn, mu takk ngemb nu ko neex mu doxee, am agilité, vivacité ak rapidité. Waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax, vocal yaa ngi nii. Oui, waxal ak ñoom, ndax question réponse la, fii laa jëm après. Ndekete su la neexee nga toll nii en préparation, te nee nañu combat yi nga ñàkk, combat bi lañ ci gënoon a tiit. Nee nañu combat yi nga ñàkk ci ginnaaw, nee nañu boobu lañu ëppoon chance ak yaakaar. Nee nañu combat bii nga ñëw, nee nañu moom lañu gënoon a tiit. Loolu waxal ak ñoom, tontu leen, damay dem ci Tapha Tine rapidement.
Waaw, mais xam nga jaam ak pexem Yàlla ak dogalam aussi. Xëy na Yàlla moo dogaloon tey combat bi préparé nañ ci ni mu waree yëpp, combat yëpp préparé nañ ko, mais bii aussi tamit xam nga ngay bërëg koo xamante ne wax dëgg Yàlla def na 10 ans daanul, mooy kon li mu ko wax. Ca njëlbéen ba dama ne leen bërëg ku mel ni Tapha Tine dina la yokk jom, dina la yokk courage, di nga mën a rey sa bopp ndax parce que champion la.
La moo tax combat ya nga weesu daawoo ca rey sa bopp.
Waa xaaral ma continuer parce que bërëg moom boo amul doole doo ko daan, bërëg moom boo amul xam-xam doo ko daan, bërëg moom boo amul mental doo ko daan, bërëg moom boo amul physique bu normal doo ko daan. Donc moom kon nekk na mbër bu complet, te du ko seen naan mbër bi anamu. Mais xëy na aussi tamit am nañu défaut aussi tamit ci yeneen combat yi, ci préparation yi, loolu kese la. Mais beneen yoon ko incha allah kon gis nañu résultat bi, dañ ciy continuer bu neexee Yàlla suñu borom.
Ndax dégg nga li réew di wax naan fi mu ne actuellement dara doxul sa diggante ak benn combat bi nga xam ne même soo amee beneen combat nee noon boobu combat mooy yoon, ndax nee noon Eumeu daan na la ñaari yoon.
Waaw, daan na ma ñaari yoon, wax nga dëgg, c'est un champion.
Waaw, ñu ne ndax sa xel mi ngi ci combat boobu.
Non, sama xel demul ci dara lu li nga xamante ne ku ma Yàlla boole rek damay bëri moom, muy Eumeu Sène, muy keneen ak keneen, amul benn problème, amuma problème adversaire.
La moo tax ba nga daanee ñëpp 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 ba mu des Issa Pouye, da nga ne da ngay effacer Issa Pouye pour mën a percer.
Waaw, loolu parce que dama nekkoon ci yoon, Issa Pouye nekkoon ci yoon. Ma ñëw ba àgg nag, wax dëgg Yàlla mooy leen jox leen ma Issa Pouye, ma jël sama revanche.
Mu dem ci Tapha.
Jërëjëf Moustapha, na nga def?
Acca
maa ngi fi père.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ana waa Njanjaar?
Ñëw fa.
Lan moo tax gisuma waa Caacaw, waa Seewtin, waa Njabaxali, waa Nax Neex, waa Réew Maawo, waa Pey si Njaan ci sa cumukaay?
yow boy
Ah
Maanaam ku nekk laxas ndiggam taxaw.
père, ñëpp a nga foon, ñëpp a nga foon kay.
Ah, am na ñu ma fa gisul de.
Waaw, mënoo gis ñëpp,
Loolu ñooñu lu tax gisuma leen?
mais ñu ngi seen kër di ñaan rek. Mais xam nga ñi mën a ñëw stade ñoo ñëw, ñi mënul ñëw ñu woon seen kër di ñaan.
Ñu nga woon seen kër di ñaan. Waaw,
Ah
en tant que boroomi xam-xam daan takk ngemb.
Waaw, mais xam nga àdduna dafay Àdduna dafa yaatu.
Xam nga.
Ama.
Bon, Man bu ma amee combat, gëm naa ne kulu kuy Bawol Bawol yaa ngi may ñaanal, moo xam nga doon mbër wala supporter wala leen, man loolu laa jàpp quoi.
Ba Tapha Tine waxal.
Franchement te ñëpp a ngi Ñëpp a ngi suma ginnaaw.
Mbër ya daan takk ngemb daan taxaw ci cumukaay. Ñëpp ñëw nañu.
Ñoom ñëpp gëm nañu Mbaye Diouf indi ko mu ñëw taxaw sur le combat. Mbaye Diouf, c'est des champions.
Ah, dama ne yeneen mbër yi ma gisul nga xam ne ku am ak kii ab jant.
Waaw.
Kii ku am ab jant ak moom ba génn ci.
Waaw.
Taxul nga mucc. Nga am ak ku toll ni ab jant.
Waaye ko invité père.
Waaw.
Maa ngi bàyyi ko rek.
Ñu yaakaar ni cumukaay da ngaa war a yokk, soo yokkut waroo wàññi.
Non, Père Mangone, man dama yokk. Man booy yi la ma Yàlla boole durant suma carrière. Kon dara mënta tax ma beddi leen. Comprendre nga? Ci 80 000 francs laa commencé suma carrière. Ànd ak Mbay Ndewaan mi ak boy yi. Comprendre nga? Magi Bawol ñi ma mën a dem, dem naa ci ñoom yéegal leen. Ñi may ñaanal ci seen kurus wala ñu ñaanal ma ci seen xol, ñaanal nañ ma. Ñi mën a ñëw stade ñëw nañ. Ah, affaire bi loolu la, du ñëpp a mën a ñëw stade. Mais man li ma jàpp mooy képp ku di Bawol Bawol wala nga sopp Tapha Tine, mooy ñaanal nga ma ma am ndam. Mais lu ñu ñaan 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 te suur boobu du suma suur, nii rek lay demee, sant Yàlla. Man loolu laa gëm.
Sa ñaari loxo dafa dam, Tafa.
Ñaar.
Sa ñaari baaraam, sa ñaari baaraam dafa dam.
Dégguma. Moom laa lay expliquer léegi. Dem naa ba ci combat bi, xam ne sama partie droite bi ça va pas. Yéen ñëpp gis ngeen image yi. C'est pas l'appel ñu ciy revenir di ñëwaat. Voilà.
Dafa damm ni ah.
Non, wax dëgg Yàlla damul quoi, mais am na jafe-jafe, mais ça va quoi.
Damul.
Après combat da ngay dem faju ji, moo xam ne nga daan wala daanu, parce que combat yi ñuy def dafa metti. Booy xool bokk na ci sport yi gën a métti mook rugby.
Bien sûr.
Parce que lépp fenxante la, mooy contact yi ñuy def ak yëpp. Non, da ngay contact sa baaram dam wala sa faar ci biir combat bi, da ngay obligé ñëw bëri.
Macha Allah.
Loolu la quoi.
La moo tax bi nga demee Ardo amul kenn ku jël risque daw ñëw taxaw wax ak yow ne la doxaleel nii, defal nii ak dugal fii?
Waaw, mais xëy na loolu erreur de coach la. Sama coach mu ngi toog. Parce que booy xool mu ngi toog, mais waa d'accord, waaw, loolu yëpp, voilà, booy xool nit ku ne da ngay juum.
Non, mu nga fa woon ah coach bi ñëw na fa sax, ñëw na fa taxaw ah. Ñëw na fa.
Sama combat contre Amath Sène, dama dem ardo, mu ñëw taxaw dindi sama protège may ma naan.
Si si exactement si.
Mais nit ku ne ak dayo bi na mu toll, loolu la quoi. Mais xëj na bu sañoon day ñëw taxaw quoi mu mat,
Merci Tafa.
Macha Allah,
voilà.
Merci.
kontaan nañu ci moom bu baax a baax Bour Gueweul.
Jërëjëf Mamadou. Di njëkkee sama première question ci Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2.
Fawzeyni.
Simba.
Ah, Simba.
Waay waay, tey ku ne xam ne empereur, damay wax ni c'est le titre jamais décerné à un lutteur.
Waaw.
Donc ñu di ko wax vraiment félicitations. Dégg nga roi, dégg nga empereur, lii la Yàlla dogal. Mais Balla Gaye 2, ci face to face yi, duplex yi, da nga daan répéter toujours benn baat: kii dama ko xam. Wax nga ko une fois. Est-ce que loolu moo la motiver ba bi nga maanaam sa combat ak moom ak premier combat bi copie conforme la, changé woo ci dara?
Waaw, mais xam nga dama ko xam mooy àdduna noonu lay doxee.
Yokku moom.
Te mën nañ bokk benn génération, ñu yàgg bëre, yàgg daje. Te am na loo xamante ne nag moom xam naa ko ci moom, te moom am na lu mu xam ci man. Ñàkkul ne am na lu ma xam ci man, mais ñàkkul ne aussi tam am naa lu ma xam ci moom. Parce que bëre nañu mbapat, daje nañ fa. Mu jàpp fee di daan, ma jàpp fee di daan. Ba Yàlla dogal li muy dogal. Donc xam naa li mu mëne aussi, xam naa lu mu tële. Donc moom ci faible am rek laa préparé combat bi. Loolu rek la, mais du leneen.
Balla Gaye 2 bi mu daanee ba pare, état physique bi d'accord baax na, ñii dañuy des na, ñii ne Balla Gaye 2 peut avoir mieux. Est-ce que bokkaat na ci say option bañ a xaar combat, dellu ji INSEPS prêt pour une préparation au préalable?
Xam nga Sénégal moom nag moo nekk réew bu neex, daan sonn daanu sonn. Ñi xam sport bëriwul. Wala boog ñu maîtriser sport ne bëre daan ak daanu moo ci am. Chaque jour mënoo dëkk ci mu neex. Kii 10 ans la toog daanuwul. Mais tey Yàlla dogal na mu perte tey, di nga ci dégg lu ne Tafa. Te nit waru ci dégg lu ne parce que 10 ans ko doon toog daanu, Yékini rek moo mën a moo toog durant at yu bëri te daanuwul. À part moom mun nga ko cee tegaat parce que 10 ans du caaxaan. Doom juddu na ci, judduwaat ci, judduwaat ci. Kon moom maa ngi koy féliciter di ko ñaanal Yàlla. Parce que tey àdduna Parce que tey àdduna moo doxee noonu. Man ci combat bi ma mujjee daanu, boo seetee niñ ma daanee moom rek laa daanee kii. Ci sama doole lañ ma daan. Kii ci dooleem rek laa ko daan. Kon du doole bu mu tële, du lu mu ñàkk, du dara. Mais nag ku dul juum amul, bëri na juum na, daan nañ ko ci.
Da nga ko xam.
Waaye nag nañ jàpp ne champion la. Kii année ñi fi dajal ñëpp ñi ngay def maanaam da ngay arrière ba génn.
Loolu ne puusal da ngay puus.
Waaw. Kon donc nag vraiment sport la rek, dañ koy yemale ci sport. En tout cas ñaanal ko te encouragé ko, jàppaat seen mbër na ko lii moo manqué, lii moo des, continuer ci liggéey bi. Bu ko defee ñu jox ko courage, ndax kenn mënul wax Tapha Tine génne ko ci làmb, amul.
Defaraat.
Na ko baa Bawol yëpp jàppale te taxaw ko ak ay supporteram te ba ñu bàyyi wax ju ñaaw, wax ju ñaaw baaxul, amul njëriñ.
Macha allah. Macha allah.
Ñun kenn ku nekk li war ci làmb ji buur dañ ko defan, dañoo jaay làmb ji ba Sénégal yëpp di xaar bis bi. Tey ñu ngi nii toogaat sekk jàmm ak salaam, kon ni ko Père Mansour Diop di waxee. Gis nga loolu dafa am importance. Bëre daanu ak daanu ñoo ci am. Mënoo dëkk di daan, kenn mënul kenn. Tey boo xoolee liste bi, kenn ku nekk daan na sa morom deux fois. Xoolal mbiru Yàlla loolu rek, boo xoolee loolu rek Yàlla àtt na, wane na kenn mënul kenn, ku Yàlla may ndam rek la.
Dëgg la.
Macha allah.
Kon ñu ngi lay sant Tapha, maa ngi lay sant di la gërëm ci di la jox sa wàccuwaay, ndax yow borom baa nga xam nga lu tax ma jàpp ko. Bëri na combat bu métti ak man. Ba ma dawee retourné, damaa ñëw taxaw di wax ak moom, mu taxaw déglu ma pare doo ko dem. Loolu yombul,
Ça c'est sportif.
Déedéet.
loolu yombul ci sportif.
Waaye
Macha allah.
Daan nañ ma mu nekk combat bu métti.
tàccu leen loolu waay.
Daan nañ ma sama combat ak Boy Niang, man maa ko fekk ba ci tribune bi, daw félicité ko, daw encouragé ko, ñaanal ko Yàlla. Mais ki ba mu ne ko ñëw taxaw, dafa taxaw. Loolu daf ma marqué, daf ma marqué te xam naa ne nit la, jullit la, xol bi dara new ci làmb fii, ñun ñëpp ay borom jàmm la. Kon donc daal ñi mbër yëpp noonu lañ mel, ñu xamante nañu mbër boo gis borom baax la, borom xolu yërmande la, ndax li ñu nekk di ko def rek dañuy dund ba ci dundal ay jàmbur.
Macha allah.
Loolu mbégte la, sak la, nañu respectante. Ñi supporters yi dañuy joxante niñ cër ak ñuy ànd ak mbër yi di wax wax ju ñaaw. Man de fii laa koy dans la public, santuma kenn mu waxal ma wax ju ñaaw, santuma kenn mu jëfal ma jëf ju ñaaw ak di wax ju ñaaw, parce que mbër laa ëllëg dama am njaboot te dama bëgg bu ñu taxawee ñuy wax sa papa lu rafet.
Da nga ci dégg wax ju ñaaw après combat bi.
Non, maanaam làmb moo doy waar, fi may waxee man xam naa ko.
Mais buur làmb ay wax yu ñaaw la gars yi di wax.
Kii bàyyi njabootam, kii bàyyi njabootam, man ma bàyyi sama njaboot pendant 4 mois, gisuñu sa njaboot.
Li may wax dama koy wax fii.
Kon loolu dama ci ñaax ñu bëri rek, ñi ànd ak mbëri ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Da ngay jooy.
Foo bi foowu noobul la, foowu jàmm la, foo bu neex la, mais nag nañ ko teg ci sport. Jërëjëf buur, loolu laa ko doon.
Macha allah. Buur ñu dem ci Tapha Tine.
Jërëjëf Mamadou.
Modou. Balla doguma sax, mais fi muy waxee dafa xóot.
Fa garaaw.
Waaw, bi maanaam wax neex na trop, mais dégg-dégg moo ko ëpp solo.
Dëgg la.
Dafa la bëgg xamal ni ñun ñëpp ay mbër lañu. Tey mbër bu daanee, mbër bu daanoo ci biir géew, choc la koy def, choc. Day mel ni àddina moo dal ci kawam. Parce que li tax mu daan Tapha Tine, muy wax ak Tapha Tine, di ko Tapha Tine di ko déglu attentivement, dafay def da koy marqué. Parce que xam nga dama koy marqué.
Ok.
Moom yàgg na daanu ci biir làmb, mbër di wax ak moom sax du xam sax ndax am na nu muy demee si doo ko dégg.
Le choc.
Kon grandeur u Tapha Tine lay wane ni daan naa ko, mal mëne ko ci biir combat bi, maa ngi wax ak moom mu ànd ak dal.
Dëgg la. Dëgg la. C'est un vrai.
Loolu dafa profond, dafa soo da
Dëgg la, dëgg la.
C'est ça le sport.
man mii sax dafa ma marqué.
Si
C'est vrai.
Parce que avec des difficultés, parce que mbër bu daanoo ci biir géew, nee naa la day mel ni àddina moo dal ci kawam.
tout le monde.
Macha allah.
Choc lay doon. Te loolu il faut avoir un grandeur bu mag pour nga mën a déglu adversaire bi la daan di wax ak yow, di la consoler, parce que moment boobu amul kenn ku njëkk ci yow.
Waaw. Macha allah. Déedéet.
Même yow sa entraîneur sax, pour nga gis nit ku ñëw daw si ci yow sax, ñëpp seen tànk yi day nagam.
Waaw. Aha. Waaw.
Day dem.
Yow mi nekk ci biir bu doon bëre ak moom, yaay njëkk ci moom. Kon boog kii dafa am ñàkk ki ñaan moo tax mu wax ak moom, xam ne metti na, c'est douloureux.
Ndeysaan.
Moo tax loolu c'est à saluer.
Waaw. Macha allah.
Balla fi muy waxee dafa sori.
Dëgg la. Dëgg la.
Làmb wax ju ñaaw la nit ñi di concours.
Waaw.
Moom fi li muy wax nii xam na fi muy waxee.
Lu leer.
Ñun mbër yi ay ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ko moo tax.
Amuñu kenn suñu ay ñoñ di leen wax loolu ñaaw wala lu salte. Parce que làmb actuellement nii concours wax ju ñaaw la ñuy concours.
Dëgg la.
Te ñun tey bés bii dañ ko def defante ba mu saf sàpp. Ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Kon bu jeexee jeex na.
Macha Allah.
Di ziar ñëpp, di béggee ñëpp ah.
Macha Allah.
Fi ñu waxee dafa sori ci man rek moo tax.
Macha Allah, am na solo. Bu ñu yeggale ci Tapha Tine balaa may dem ci Abdou Aziz.
Ñi ànd ak Tapha Tine dañoo am yar. Non, si père.
Mu ne.
C'est la troisième attaque. Ñoom ñuy toog.
Ñan?
Li ma war a wax wala question yi ma war a posé.
Moo.
Mbindeef mënul dox sama diggante ak loolu.
Loolu dafa leer.
Man du ma tapet, du ma ragal.
Vas-y.
Posé, yow nga dëkk xaar Yàlla, posé.
Chroniqueur laa.
Posé.
Lu ci waay di wax rek, bu ñu génnee nañ ko réglé. Man Man nekkuma ci loolu.
Booy posé. Posé.
Ma ñëw ci Tapha Tine, sama question am ni Moussa, maa ngi koy nuyu.
Buur.
Di ko jox wàccuwaayam ak respect bi nga xamante ne yor na ko ci ñun ñëpp ci monde làmb, muy man ak suma morom. Fu mu ñu fekk cër la ñuy jox ak sunu wàccuwaay.
Il est très correct.
Di ko gërëm, di gërëm grand Thioune mi nga xamante ne que moom la àndal tey, di gërëm staffam yëpp.
Tapha Tine.
Tapha, dañu gis que bi nga dalante ak Balla Gaye 2 am nga blessure effectivement. Ne nga option bi nga jëloon mooy jàppoon ngeen ne que da ngay daanu. Ba bi nga demee Ardo, est-ce que foofu erreur coaching amu fa? Parce que gis nañu temps bi nga nekk Ardo yëpp, Tapha été seul. Ba ni muy jëlaatee option delluwaat ci géew bi.
Waaw, mooy question léegi bi rek. Waaw, Mbaye Ndewaan mooy suma coach. Xëj na moom laa expliqué léegi sama combat contre Eumeu Sène ba dem Ardo, jóg na ñëw dindi protestant bi, may ma ndox ma naan. Xëj na bii noonu la waroon demee na ni voilà, muy noonu quoi. Pour man problème amu ci ah way buur.
Sama deuxième question mooy dañu gis après le combat même rumeur yi moo ci ëpp. Tapha dañ ko saraxe, dañ ko sacrifier, dañ ko jàpp mystiquement. Am na mbër mu taxaw ni Tapha Tine dañ ko dugal, ancien mbër bu ni Tapha Tine dañ ko dugal ci guet-apens, maanaam dañu ko tayle. Est-ce que Tapha aspect yëpp sentir na ko ci biir combat bi wala après combat bi?
Kan moo ma taylee wala mu saraxe ma quoi? Kooku laa lay laaj, question bi yow laa koy delloo quoi.
Non, man xaw ma ko, c'est une question.
Ah non, yow mi ko wax da ngay dem li jëm ko lijjanti kan la. Man xaw ma.
Non. Buur.
Boo nee dañ ma saraxe wala dañ ma tayle kay.
Buur, ancien mbër boobu ko wax.
Voilà, yow loolu yow dem
Ancien mbër boobu ko wax, seetaan naa ko keroog.
Ah.
Ancien mbër boobu ko wax.
Ak
Seetaan naa ko muy wax. Mooy gis nga àdduna, ñoom sàmm nañu saa yu Balla Gaye daane rek ñu yor seen làmmiñ ji retatati rek. Doo keroog père Bécaye woonoo, mais jotuma dugg ci émission bi. Gis nga Balla Gaye de bu daanee, ñoom dañuy génn di wax rek, xam naa leen bu baax. Ku la daan ñaari yoon talu la, ampleur bi la ñuy bañ a dégg, dinañ ko dégg par la force pour muy leer. Yaa ngi dégg?
Damay jox Aziz.
Gis nga àdduna, lépp loo gis dañ koo créer. Roi des arènes dañ koo créer, ampleur dañ koo créer. Te lii man lii nii bu ñu jàpp ne man nan lay daanee mbër di topp ci ginnaaw bëgg a bëri moom chaque jour ñoom ñu koy wax. Loolu fu mu am ma jàpp la bii dama laa dangaa def nii, bii ma def nii, mais dañu arrêté seen yooyu ñu def.
Aca jërëjëf mbokk yi, ñu jox Abdou Aziz Ndiaye, kenn dootu ko présenté. Xanaa ñu wax ko Abdou Aziz, lan nga wax ci bis bi waaye wala lan nga wax ci saison wu Alburax?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Je pense que xam naa ni Baye dafa généreux rek jox ma pour ma eggaleel ko loo xam ni dafa bokkoon ci liggéey bi. Di nuyu mbër yi fi toog, di nuyu Mouhamadou Moustapha bu baax, Moustapha Guèye ak le promoteur Baye Ndiaye, ak téléspectateur u 2STV yëpp, Mansour Madiama ak ñi nekk ci plateau bi. Di nuyu nag ñaari champion yi fi toog ñëpp, ñeenti champion yëpp. Di féliciter bu baax Balla Gaye 2, Moustapha Tine di ko encourager, nit ku baax la. Di nuyu Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Fi may njëkkee rek mun naa wax ci Moustapha Tine. Tey boo ma gisee fi ma toog, maa ngi ci suma.